Jërëjëf Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu, waaye di tàmbalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene jëm am ci liggéeyam Cheikhul Khadim yi mu defe ko nu kawe njortam. Di ñaanal Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Abdoul Ahad bi, Yàlla sàmm ko, aar ko, defal ko fan wu gudd ak wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh na Cheikh Abdoul Ahad ci toolub Cheikhul Khadim bii mu defe ko nu kawe njortam. Di nuyu ba baax itam ak a ziyaar ak a ñaanal suñu sëriñ di borom ëtt bii di sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad. Noo ngi ñaan suñu borom sàmmal nu ko, aar ko te may ko fan wu gudd ak wér lool, ba moom itam mboolem yéene ak naal yu mu am ci liggéeyal waajuram Cheikh Abdoul Ahad ci toolub Sëriñ Touba bi mu mën koo defee nu kawe njortam ak njortul bépp taalibe. Di la beral nuyoo si Seydina Omar bu baax a baax, di am mbégte ci teew fii ci jataay bi bokk ko ak yow, ndax yu baree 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 bari bokk gi ñu bokk kër Cheikh Abdoul Ahad rek doy na sëkk, waaye ñu dolli ci ngay sunu wóllëre bopp woo xam ne itam ci li ñu la xam rek mooy ci yaatal xam-xam ak di défendre njàngaleem Serigne Touba ci anam ya mu gënee, mooy di ko bind mu yegg fépp foo xam ne am mbind war na faa mën a yegg, te loolu lu am solo la ci njàngaleem Serigne Touba mi. Kon loolu Yàlla na la ci sama borom defal tawféex ak taysiir ak nangu ci sa diggante ak sëñ bu mag bi. Di beral nuyoo bu baax itam suñu ustaas bi nga xam ne mi ngi fi toog, muy sëñ Daam Jigal, bokk ci ñi nga xam ne doon nañ ñu jàngal ca école sëñ Mourtada ba ca bassin ba, bassin sëñ Mourtada, maa ngi ko koy fàttali léegi. Yaakaar naa ba ñuy def saalif ibtidaa yi moom doon nañu jàngal foofee. Kon ñu amaat mbégte ci fekk ko fii moom itam bokk ak moom jotaay bii. Waaye nag suñu xaritu bopp bi nga xam ne man sama soppe la, di boroom xam-xam, di koo xam ne saa su nekk damay am mbégte lool ci di ko déglu, du ma gisit waxtaanam fenn te dégluwuma ko ba mu jeex, ngir wér gi ak xam-xam bi, waaye leer gi muy àndal, ndax al ilmu nuurun laa yatajalla illa fi qalbil munawwar. Te moom boo ko déggee muy wax da ngay xam ne suñu borom defal na ko tawféex ci mbaaxu sëñ bu mag bi, ba li muy wax muy tege ci lu wér, waaye itam di wéeree ci njàngaleem Serigne Touba, muy sëñ Mourtada Sylla. Kon ñu ngi lay ziyaare bu baax te di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne moo nu fi dajale tey jii. Ni nga ko waxee nag ci sëñ Mourtada ubbi ko léegi ci ay waxtaanam ci yitte ju kawe ji nga xam ne andi na ko, te mooy li nga xam ne moom la fi Serigne Touba Xaadimu Rasul andi. Mbirum sëñ bu mag bi li ko wutale ak mbirum ñeneen ñi mooy yitte ju kawe ji, ndax sëñ bi bi muy ñëw moom fi la fekk nit ñi ñuy julli te taxutoon ñu baax, meluñ na nit na suñ borom bëgg ñu mel ko. Fekkoon na ñuy woor te taxul ñu mel na suñ borom bëgg nu mel ko. Waaye sëñ bu mag bi dafa ñëw andi li sëñ Mourtada doon wax léegi, mooy yar nit ñi ci yitte ju kawe, ñu xam ne am na yeneen i cër yoo xam ne mi ngi ci ginnaaw cër yi nga xam ne moom lañu xamoon te daa ko bëgg. Moo tax léeg-léeg da ngay gis sax moom sëñ Touba day defar nit ba mel na Yàlla bëgg, ba noppi mu di ko xemmem loowaat yeneen i cër yi nga xam ne nag nekk na ci yu gën a kawe yim nekk moom. Gis naa ci kenn koo xam ne ci was ci Majmuatul Wasaaya bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dajale ca la nekk, taalibe sëñ Touba la bu mu gërëm, sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko yow ci maj suub ya nga bokk, ci xasida gum ko jëmale woon ab leetar di ko ci soññ. Te njëlbeen ga ma ngi koy wax naan ko xillil kaniini yu man xadd xiila inna lahu jazban ilallahi xatta xalbuhu bahara. Kooku kon sëñ Touba seeral na ko ni maj suub la, waaye teewut ci biir nag ma nga naan ko waalam bi anna kulla maqaamin fawqahu rutab. Na nga xam ne maqaama moo mën a toll ak cër boo mën a am ci sa diggante ak sa borom, am na beneenub cër bu ko féete kaw boo xam ne da nga koo war a am. Kon mi ngi koy xemmem loo cëri suñ borom yooyu, te loolu yitte ju kawe mooy li nga xam ne moo koy maye. Loolu gis nañ ko lu baree bari ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Am na it foo xam ne ci biir dénkaane boo xam ne ci majmuwaatu Cheikh Abdoul Ahad boobu la nekk ba tey. Dénkaane bi mi ngi tudd doonaka yaa Mahmudu, ma nga cee wax naan fa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxda bil ujuri wala tualliqha bi shay'in fi zaman min an naqaisi bi sirrin wa alan.
Na nga yëkkati sa yitte, def ko mu doon yitte ju kawe kawe. Bul yem rek ci yitte yu suufe yi wala cër yu suufe yi di ko bëgg, waaye na nga tànn ci cër yi gën a kawe te dox jëm ca. Waaye itam ca biir nax ju xadaa il xaaj danañ ca fekk lu mel noonu, mu naan: wal tajma il himmata fi ma tatlubu bilaltifaatin li sawa ma yajibu wala takun linnaasi sastimaai. Loolu nag lu am solo la. Walillazi hum fihi min nizaai. Wax ni na nga dajale sa mbir, dajale sa yitte yépp, li nga bëgg lépp nga aj ko ci yitte ju kawe ji Sëñ Murtada doon wax léegi. Te boo sooboo yoon woowu nag, yoon woowu nga xam ne mooy yoonu yitte ju kawe, Sëñ Tuubaa nee na bul diglu jeneen wax, jëpp wax yoo xam ne daf lay tayyalloo mbaa mu lay découragé mbaa muy dox ci sa diggante ak loolu, na nga fexe ba wax jooju bu ko déglu. Loolu nag sëñ bu mag bi daf cee yar taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, waaye ak njabootam itam da leen cee yar, mooy ñi nga xam ne mooy ñi mu njëkk a am te tarbiya leen, jàngal leen, wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo mujj gannaaw bi. Ñoom ñëpp ku ci nekk bu jëfee mbaa mu wax doo ko xàmmee ak ki nga xam ne moom la sëñ bi tarbiyal boppam ci loxol boppam. Loolu mën nañ cee joxe misaalu turandoo sëñ Murtada mii toog, muy sëñ Murtada Mbàkke Xaadimu Rasuul. Mas naa toog ak sëñ Modou Moussa. Bi ñu toogee, sëñ Modou, ñu teg ndabul xéewal li, sëñ Modou Moussa ni mu gisee sëñ Murtada di ko xéewloo ci bool bi, nee na mooy na ko sëñ Tuubaa tarbiya woon mook sëñ Fallu ca Ceyeen Jolof, te ba mu leen koy jàngal booba sëñ Murtada fekkewu ko. Waaye ñu gis ne la sëñ Murtada fekkewutoon moom, bi mu ñëwee booba ci saahir di tuut tànk, noppeegul sax xëy na ci am njàngam, sëñ Modou Moustapha gis sëñ Murtada di jëfe loola. Loola nag lu sëñ Tuubaa yàgg ñaan la, muy waliya barik fil baniina wal banaat. Sëñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla mu barkeelal ko ay doomam, moo xam doom yu góor yi la, moo xam doom yu jigéen ñi la. Loolu sëñ Saliou Touré ci boppam mas na ma cee wax dara sax man ni ma ci 2013 la woon, ne ma sëñ Tuubaa dafa ñaan Yàlla mu yóbbaaleel ko ci tukkeem bi li ñuy wax doom ak soxna nga xam ne duñ def bàkkaar. Loolu sëñ Tuubaa da koo ñaanoon Yàlla ba suñ borom nangul ko ko. Kon lu am solo la muy li nga xam ne sëñ Murtada andi na ko léegi. Bu ñu ñëwee nag ci ki nga xam ne moo nu fi tax a dajee tey jii, nan la jëmmale yitte ju kawe jooju. Loolu wax nga ko léegi, Seydina Omar, ci sa biiri wax, mooy ba muy wax naan ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata. Bu ko suñ borom di wax ci alquran di ñu digal ñu wut fii ab sëriñ, la tax mu di ñu ko xam mooy yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Bis bi nga xam ne suñu borom bu ca yeggee buy woote, mbooloo mu ci nekk da leen di woo ci turu seen sëriñ, ci turu seen kilifa. Bis booba moo tax suñu borom digal ñu ñu wut ab sëriñ fii ci àdduna ba yowmal xiyam nag bu ñu demee kon ñu xam ci turu kan lañ ñuy woo. Moo tax nag mu ne ñu kon na ngeen tënku ci ndigali sëriñ Tuubaa yooyu ba nga xam ne ëllëg ëllëg bu sëriñ bi jógee boo ko toppee du ne la loo ma toppee. Loolu it lu am solo la. Moo wax ne nag bis booba itam sëriñ Tuubaa benn bis dong la ci, benn kàddu dong la ci doon wut, genn kàddu. Daan ne képp koo xam ne bokk nga ci ñàkk ko tax a am, na la wóor ne dimbali nga ko. Waaye koo xam ne nag bokkoo ci nag ko tax a am ak koo mën a doon, na la wóor ne féetewoo ko fenn te defaloo ko dara. Baat boobu nag mooy li nga doon wax, bu ñu yeggee yowmal xiyaam te yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim ja, bu ñu tuddee turu Sëriñ Tuubaa ak njabootam di jóg, mooy nun taalibe yi di jëf-jëf yoo xam ne ña fa nekkoon ñëpp ci ay góor Yàlla dañuy mujj di laajte ne kii mooy kan, ki nga xam ne bi ñu ko tuddee ba léegi ak njabootam ñooy jóg di def lii te moom jógagul. Waaye nee na su boobaa nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jóg di xamal nit ñi kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul, di leen wax lan la ko Serigne Touba Xaadimu Rasul defaloon. Loolu nag ay cër yu kawe la yoo xam ne sëñ bu mag bi da koo am ci boroomam, te la ko may mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Cheikh Abdoul Ahad it donn ci moom yitte ju kawe jooju, moom sëñ Abdoul Ahad. Loolu du bi mu nekkee xalifa Serigne Touba lañ ko gis ci moom, jiitu na ko lu baree bari. Daanaka bu ñu ko tàmbalee rek ci diggante bi muy am 18 at, sëñ Abdoul Ahad, diggante boobu ak bi muy doon xalifa, muy diggante 1932 ba 1968, diggante boobu li fi sëñ Abdoul Ahad sos ci ay daara, sanc ko fi ci ay daara, ëpp na 10 daara. Bi muy am 18 lañ gis mu sanc daara. Daaru Rahman la njëkk a sanc, muy kër Sëñ Suwaybu gi nga xam ne moo nekk ci Daarul Xuddus, ñu xamoon ko ci Daaru Naar. Cheikh Abdoul Ahad foofu la njëkk a sanc, boobu 18 la am. Ginnaaw ba mu fa jógee itam, foofu yi nga xam ne mooy Daaru Rahman googu, fi ñuy wax kàddu balloo ji, kàddu balloo ji itam di daara joo xam ne Sëñ Abdoul Ahad moo ko sanc. Ba mu koy sanc itam 18 la am. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Li tax ma koy indi di ko tàmbalee yitte ju kawe ni ko Cheikh Abdoul Ahad jëmmale, mooy fii lañ koy tàmbalee. Sëñ Tuubaa li mu indi mooy jàng ak jàngale ak defare. Ñett la am.
Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Li tax ma koy indi di ko tàmbalee yitte ju kawe ni ko Cheikh Abdoul Ahad jëmmale ak nekkoon fukki atam kàddu ballo ji googu, kon ci 18 atam ci la ko sanc. Waaye ñu gis Gelongal di dëkk boo xam ne itam daara joo xam ne sëñ Omar Mbàkke Gelongal moo fa dalal Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad sanc ko ci atum 1935. Bokk na ci li nga xam ne lu mat a fàttalee la. Fu mel ne kàbbu ga itam ba mu koy sanc booba 1936 la, booba Sëñ Abdoul Ahad mi ngi am 22 at, di 22 ans. Daara ju ci nekk it bu ko sancee dafay yor ay mag ñoo xam ne ñoom la fay tarbiya, di leen fa jàngal, ñu di fi liggéeyal Serigne Touba ca tool yooye. Kon loolu lu yaatoo yaatu la loo xam ne mu tàmbali nag di sanc ay daara yoo xam ne lam fay jëmmal mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba andi woon ci kaw suuf. Loolu itam mën nañ cee fàttali loo xam ne lu am solo la ci yitte ju kawe joo xam ne teel na koo am, te booba Sëñ Modou Moustapha mi ngi fi, muy liggéeyu jumaa ji. Bi ko Sëñ Modou Moustapha di liggéey, dafa am bis boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa mas a ñëw siyaare si Sëñ Modou Moustapha. Bi mu ñëwee siyaare si ko, Sëñ Modou Moustapha ne ko: "Demal seet jumaa ji nga xam ne moom laay defaral sa baay, te loo ci xalaat na ñëw wax ma ko ba noppee." Cheikh Abdoul Ahad dem wër jumaa ji, xool natt bi, li ñu fondement ni mu toll népp ba noppi, del si ci Sëñ Modou Moustapha. Bi mu ñëwee, Sëñ Modou Moustapha ne ko: "Loo gis ci jumaa ji?" Mu ne ko: "Jumaa ji day tubaarkàlla Mbàkke, bu tuuti wut baax na." Sëñ Modou Moustapha ne ko: "Bu matee yokk nga yokk." Loolu tey kon da ngay xam li waral Cheikh Abdoul Ahad gis-gis bu sori bi mu am, la ko ko may mooy yitte ju kawe ji nga xam ne moo ko lal, te moom la ñuy waxtaane nii, muy lu am solo ci dundu Cheikh Abdoul Ahad. Loolu itam di loo xam ne la ko ko may bokk na ca mooy lim doon wax ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxoon, mooy Serigne Touba dafa dog yoon woo xam ne ba mu ko dogee moom dong moo ca nekk. Mu ne nag: "Ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem." Cheikh Abdoul Ahad nee na loolu képp ku ko def, mooy dog aw yoon ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, saa boo geesoo gis mbooloo sa gannaaw. Loolu dafay delluwaat ci lii saxaabi bi ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko ko ne ko: "Dullani ala amalin ida amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnaasu." Dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee nit ñi danañ ma bëgg, Yàlla bëgg ma. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Izhad fi dunya yuhibbuka llahu, wazhad fi ma inda nnaas yuhibbuka nnaasu." Da ngay dëddu àdduna, boo bàyyee àdduna Yàlla bëgg la, waaye nit ñi boo leen bàyyee li ñu am te jël sa yoonu bopp, nit ñi mujj bëgg la, topp la. Loolu nag mooy képp koo xam ne dog na aw yoon ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, saa boo geesoo gis mbooloo mbooloo ci sa gannaaw. Loolu kon ci liggéeyub Cheikh Abdoul Ahad, ci liñ mën a xam ci li nga xam ne jëmmal na ko ci yitte ju kawe jooju ñuy wax, loolu ci la bokk. Waaye ngir njëkkante ak waxtu wi, bi ñu gisee moom Cheikh Abdoul Ahad mu doon xalifab Serigne Touba ci kaw suuf, te loolu itam lu mu waxoon la ñenn ci ay mag ñu ñu xam, man mii di wax waxoon na ko sama wayjur booba Sëñ Falloo fi nekk, xamal ko ne ko dëkk bii da danaa dem ba yilif ko. Sama wayjur ne ko: "Kon Mbàkke, bu boobaa bu ñu fàtte." Ginnaaw ba nag fàttewu ko, ndax am na yeneen ak yeneen mbir yu ca am. Waaye loolu li muy wane mooy Cheikh Abdoul Ahad xam na cër bi nga xam ne moom la am ak li muy liggéeyal Serigne Touba lan la. Bi mu toogee ci xilaafa gi, lan la njëkk a def? Li mu njëkk a def mooy bloqué lépp loo xam ne mën naa dox digganteem ak jëmmal li mu bëgg a jëmmal ci yitte ju kawe jooju. Mooy wax ni dëkk bi ñett ñi ñoo fi nekk, ñett ñi ñoo nekk ci dëkk bi: doom, rakk ak taalibe. Doom, rakk ak taalibe, ñett ñii ñoo nekk ci dëkk bi. Daan ne ñett ñii nag, muy doom, muy rakk, muy taalibe, mayuma ci kenn ku ñëw ci man di ma wax sikkus morom bi. Maanaam fexe na ba tëj kon buntu man Abdoul Ahad ma mere Seydina Omar ba war koo jiitu ca Cheikh Abdoul Ahad, war ko faa yàqal, jéem a yàq digganteem ak moom. Loolu ci yitte ju kawe la bokk, ndax saa boo dogee aw yoon woo xam ne dafa jëm ca Yàlla, faaw nga am ay gàllankoor yoo xam ne dalay gàllankoor. Gàllankoor yooyu nag, muy obstacle yooyu, nga fexe ba wut loo xam ne dana dox sa diggante ak moom, loola itam lu cay baax lay doon. Te loolu la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké teel a def. Daan na ñett ñii nga xam ne it ñoom laa fi fekk, ñett ñii it ni leen Yàlla def dong laa leen di def. Muy koo xam ne Yàlla da koo jay, danaa ko jay. Koo xam ne Yàlla da koo teral, ñu teral ko. Koo xam ne Yàlla da koo bàyyi noonu, ñu ba ko noonu.
Mooy istidraajul mustadraj ak teral koo xam ne mukarram la, ku Yàlla teral, ak neenal koo xam ne muhmal la, mooy ku Yàlla neenal. Ñett ñi itam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax nañu ñooy ñan. Waxoon nañu ne ñu ki ñu teral mooy ki nga xam ne sas wi ko suñu borom sas bay na ko bam set wecci, wala ñax gu ca nekk rek da koo gisul, ñax gu mu ca bàyyi da koo gisul. Ki nga xam ne itam suñu borom da koo jay mooy sas wi ko suñu borom jay bay daggu ca genn ñax ba noppi suñu borom wéy di ko teral fii ci àdduna. Ki nga xam ne suñu borom da koo bàyyi noonu nag, kooka moom ku ñuy bàyyi noonu la. Cheikh Abdou Lahad kon loolu la njëkk a tàmbalee li nga xam ne façon na koo liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu gis itam ci liggéeyam bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Serigne Touba, yitte ju kawe ji nga xam ne moom la ci jëmmal bu baax a baax a baax, muy réalisation yi nga xam ne jëmmal na ko ci kaw suuf. Loolu di lenn lu ci nekk loo xam ne ba mu koy def ca jamono xëy na ñi ko comprendre woon bëriwut, ñi ko xamoon bëriwut, waaye dépassé gu mu dépassé woon ñi mu jamonoonteel lu baree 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 bari moo indi lii tey. Te loolu da ko doon gis ba di ko gis ci nit sax. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii, Cheikh Abdou Lahad gisoon na ko ci moom ba benn bis boo xam ne nee na ko maa ngi ñaan Yàlla mu tin ñu ci sa jëmm ji, maa ngi ñaan Yàlla mu rus ñu ci sa jëmm ji. Loolu waxoon na ko Sëñ Muntaxa. La tax mu wax ko ko mooy principe yu nuroo yi. Cheikh Muntaxa, Cheikh Abdou Lahad mooy royukaay. Loolu itam gis nañ lim ko jural mooy li muy jëmmal ci ay projet ci yoonu murit. Xëy na loolu bu ñu ko waxtu yu mayee ca mujj ga daañu ci mën a ñëw. Waaye loolu Cheikh Abdou Lahad lim ci jëmmal di loo xam ne ni mu ko jëmmalee delloo ko ci Matlabul Fawzayni, te loolu itam muy projet de société Serigne Touba bi nga xam ne bind na ko bàyyi fi. Loolu Serigne Abdou Lahad li mu jëmmal ci yitte ju kawe ji loolu moo ko may. Te loolu itam boo ca delloo yitte ju kawe Serigne Touba rek nga cay fekk, ndax sëñ bi moom du tàllal loxo ku dul Yàlla. Moo tax bi muy taalif Matlabul Fawzayni lu mu bëgg ci dëkk bi itam Yàlla la koy ñaan. Waaye sëñ Modou Mamoun Niang nee na man bi may gëstu mbirum Cheikh Abdou Lahad la ñu ko wax, nee na sëñ Abdou Lahad plan bi nga xam ne ci la doon sukkandiku di liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi moo doonoon Matlabul Fawzayni boobu, di xasida gi nga xam ne sëñ bu mag bi moo ko taalif te wax ca mbooleem loo xam ne bëgg na ko ci dëkk bi ak mbooleem loo xam ne bëgg na ko ci ñi nga xam ne ñooy dëkke dëkk bi. Loolu itam di lu am solo. Waaye bokk na ci loolu sëñ Abdou Lahad lim ci jëmmal ci jumaa ji ñu doon wax léegi, mën nañ cee dellu ci yokkub jumaa ji. Ci nan la ko jëmmalee? Ci yitteem ju kawe. Gis ne fii jullikaay bu xat la te metti, mu gis ne kon war nañ koo mën a yokk, mu laaj 1 milliard 500 ca jamono booba. 1 milliard 500 di loo xam ne nit ñi jàppoon nañ ne ñu bari di wax ne xaalis bi muy laaj moom 1 milliard 500 kan moo ko mën a joxe, nan lañ mën a def ba dajale 1 milliard 500. Waaye Sëñ Abdou Lahad bi mu ko laajee ci une semaine ci la 1 milliard 500 yi dajee. Moom la sëñ Lamine Diop di wax naan kenn musta gis nit ku laaj milliard ak genn wàll mu mat ci ay bis te sa doom benn dërëm du ca fóot. Kii xam nga xoolul njaboot gi bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Diirub li muy dund moom sëñ Abdou Lahad doomam jenn nag yilifu benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu nii. Loolu itam lu am solo la ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad liggéey na ko te mu jëmmal ci lool yitte ju kawe ji nga xam ne jëmmal na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Loolu itam bu ñu avancé tuuti dañuy gis fu mel ne Baqiya, armée li Baqiya gi kañ la ko Sëñ Abdul Ahad rëddoon bàyyi fi? 1986. Ba mu koy rëdd di ko fi bàyyi itam booba amaana fee mu ko def bari na ñoo xam ne bu ñu leen fa mayoon pàkk ci jamono booba duñ ko bëgg. Waaye mu gis ne armeel yii nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ca kanam tuuti danañ dem ba armeel yi nit danañ jóge fu ne ci àdduna bi di fi denc si ci biir dëkk bi, mu nekk ay cimetière international. Su boobaa mën naa dem ba ëpp ay loxo, danañ soxla feneen, mu teel koo dagg bàyyi ko fi. Bu ko defutoon tey fu gën a sori te génn dëkk bi la ñuy def. Loolu itam xëy na moom ñaan gu nangu gi nga xam ne suñ borom nangul na ko Serigne Touba ci ak ayam moo waral loolu, moo waral it mu am gis-gis boobu ci wàllu armeel yooyu. Loolu bokk na ca li nga xam ne Sëñ Baara Ñang ci boppam moom moo ko wax. Sëñ Baara Ñang doonoon kilifa koo xam ne Sëñ Touba ko yar, dafa wax ne at mi mujj a def ci kaw suuf la mu wax ne Cheikh Abdoul Ahad day mboolem li Sëñ Touba doon ñaan ci dëkk bi ci suuf si doon ko ñaan Yàlla ci ayub Cheikh Abdoul Ahad la ko Yàlla nangoo. Daan ne képp koo xam ne faatooti na bañ suul ko ci suuf si di Touba, Sëñ Touba du jóg di la ramm, suuf si moo lay rammul boppam. Daan ne loolu Sëñ Touba yàgg na koo ñaan suñ borom, waaye ci ayub Cheikh Abdoul Ahad gii la ko nangule. Daan ne man mii nag ren jii laay mujje woote màggal gi. Màggalu Touba la waxoon loolu, laataa màggal gay del si ci la wàcc ab liggéey. Sëñ Baara Ñang fii la dëkk ci Gédé, kuñ xam la. Kon loolu xëy na bokk na ci li tax Cheikh Abdoul Ahad mën a jëmmal yi nga xam ne jëmmal na ko ci wet googu nga xam ne mooy li jëm ci wàllu armeel yooyu. Bari na ay mbir yoo xam ne dama xamul waxtu wi Bu kiyee ñu numtuddati. Waaw, kon fi ma koy daaneele mooy yi nga xam ne jëmmal na ko itam te mu yu am solo, bokk na ci lu mel ne résidence Khadim Rasoul. Nga gis Sëñ Abdou Lahad yitte jim ci am, yitte ju kawe ji ci nekk, mooy ba mu koy def booba Sëñ Murtada ñoom ñu ngi liggéey ci màggalu Tuubaa gi. Xam nañ fi mu ne jafe-jafe yi ñuy am ci dalal ay gan ci dëkk bi, ñaata kër la ñuy luyee ngir di fa dalal ay gan. Sëñ Abdou Lahad nag moom ci ak ayam la daggoon kër Sëñ Tuubaa ngir lu mel noonu. Kër Sëñ Tuubaa googu dem ba jur Seydina Omar ci àll bi nga nekk, xam nga kër Sëñ Tuubaa ya ne Paris, ya ne Madrid, ya ne Amérique, yan njariñ la amal jullit ya fa nekk. Loolu di liggéeyu Cheikh Abdou Lahad boo xam ne moom moo ko njëkk a tàmbali. Rôle consulat lay suyee ci dëkk ba. Boo dee ab jullit ñëw amoo foo dëkk, dëkk ci kër Sëñ Tuubaa gi, boo amee doom ñi di ko jàngal, ñu di la jàppale ba nga mën a demal sa bopp, nga demal sa bopp, dem liggéeyi, dëkk wuti foo dëkk. Loolu nag nga xam ne Cheikh Abdou Lahad tàmbali na ko, te tàmbalee ko fii ci jumaa ji, tàmbalee ko ci kër Sëñ Tuubaa ga, moo jur yeneen kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo am ci àdduna bi. Loolu sëñ bi yitte ju kawe kawe la joo xam ne faaw nga am vision bu soree sori, xam itam li nga yor lan la ak doole ji fan la toll, nga doog koo mën a def. Sëñ Abdou Lahad dafa xamoon loolu. Loolu nag la ko may itam bokk na ci mooy loolu sëñ Lamine Diop wax na ko ci wayam woowu, wax ne ci ak ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër, lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Ci ak ayam la ñu am corniche ak i autoroute, li jiitu muy jiite yoon yii yëpp ñall la woon. Ci ak ayam la ceebu jën bi yokk bu wér, lu jiitu muy jiite ay benn nat yu néew la fi woon. Yooyu ci ak ayam la Touba yokk ci wàllu bu nekk, lu jiitu muy jiite Touba ëpp lan curangeen. Daal di wax ne ci ak ayam la Touba set ci lépp lu bon, lu jiitu muy jiite Touba ak Kayaara yamoon. Yii yëpp lu Sëñ Abdou Lahad jëmmal na ci dëkk bi, teg ko ci yitteem ju kawe, bokk na ci mooy raxas gi mu raxas dëkk bi ba mu set wecc, tàqale waa dëkk bi ak lépp lu bon. Boo bëggee defar nit koo xam ne day doon nit ki Yàlla bëgg, faaw da ngay waajal environnement bi nga xam ne ci lay yaroo. Ñoom Sëñ Murtada borom xam-xam yi ñoo koy faral di wax al insaanu ibnu biatihi, nit ku nekk doom yi environnement bi ngay dund nga. Cheikh Abdou Lahad loolu la xam, moo tax mu tere lépp loo xam ne lu lislaam bañ la ci dëkk bi ak lépp loo xam ne lu dëppoowut ak wormay Serigne Touba la, mu tere ko ci biir dëkk bi. Ba noppi itam jël ci mesures yam ci war a jël, maanaam indi gendarmerie ci dëkk bi, lépp luñ fi war a tere ñu di ko tere, képp ku lànk it ne da nga ko fiy jëfee, su boobaa gendarme yi jàpp la, ñu yóbbu la njaareem, tëj la ca kaso ba. Amoon nañ ay fan yoo xam ne moom lañ daan tëj ñi nga xam ne ñoom ñoo daan jëfe loolu Cheikh Abdou Lahad daan tere ci biir dëkk bi di Touba. Loolu nag gisiin wu sori ak yitte ju kawe moo ko may, ndax lu metti woon la ca jamono booba itam, lu metti woon la ca jamono booba. Yemut itam ci tere ko, waaye di ko surveiller boppam. Léeg-léeg fu mu dégg ne fa lañ koy defee, mu jekki-jekki wàcc, bàyyi ba guddi, wàcc ci dëkk bi, xool ba xam li muy tere, ndax ñi mu koy tere bàyyi nañ ko wala ñi ngi wéy di ko fi jëfe ba am déet. Nit ñëw na ci moom ne ko li ngay tere de Mbàkke, am na ñoo xam ne dañuy làqatu di ko def. Mu ne ko sant naa ci Yàlla, ndax Yàlla mi leen ko tere ñu lànk bañ koo bàyyi, man mii di jaaw Yàlla ma tere leen ko, ñu di ko làqatu, ñu di ma làqatu di ko def. Kon sant naa ci Yàlla ba nga xamee ne am naa ci ñoom loo xam ne Yàlla mi leen bind sax nanguluñ ko ko. Kon loolu ak cant la ci man. Jàpp naa ne loolu nag ay mbir la yu am solo yoo xam ne xëy na mënees na koo gën a détaillé ba mu gën a yaatu, waaye mbir yu am solo la yoo xam ne ba ci taxawu ndaw ñi nga xam ne dañuy toll ci jàng, mu taxawu leen ñu jàng, ndaw ñi toll ci samp kër, mu taxawu leen ñu samp kër, wutal leen ay soxna, wutal leen ab dund, wutal leen lépp loo xam ne danañ ko soxla ci biir kër gi. Fexe itam ba kilifteefam darale ba nga xam ne jamono yi Sëñ Abdou Lahad li ñuy wax ay passeport diplomatique, mën a génn dem fu la neex, yooyu amutoon ci ay jamono. Mbaa balaa koo kenn am, Sëñ Abdou Lahad da koy yëg ba noppi. Dégg naa ci Sëñ Seexum Sëñ Abdou Khadir mu ne mas naa dem di wuti, di ñaani visa, maanaam déposé wu document yi fii ci Sëñ Abdou Lahad, fañ ko war a déposé la ko déposé, ñu yanoo document yi foofa indil ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad da ko woo ba mu ñëw, mu toog, mu ne ko da ngaa bëgg a tukki? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan nga jublu ci tukki bi? Génnee document yi ci boppam wan ko ko. Mu xam ne kon jamono booba kenn ko mën a séqi sa jéego génn dëkk bii ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, ci njabootu yoonu murit wii, ci lu ndigalul Sëñ Abdou Lahad, loola kenn mënu ko woon ci jamono booba. Loola itam lu yaatoo yaatu la ci digganteem itam ak ñi nga xam ne ñooy autorité politique yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jamono booba. Mu doxe ci noo xam ne itam fexe na ba doon ki nga xam ne mooy dimbale taalibe yi, baykat yi, doon seen porte-parole, doon kii sol aw dàllam di dox seen diggante ak gouvernement bi.
Bu baykat yi bayee ba noppi, gouvernement bi bëgg koo jëndee njëg goo xam ne bokkut ak li nga xam ne arrangé na baykat yi, mu solu dàllam dem ba ca président de la République, xamal ne ko lii kat boo ko jëndee ci njëg gii dana lor baykat yi te dana leen indil jafe-jafe, ñu dellu ci ginnaaw def li nga xam ne moo arrangé baykat yi. Bu delsee itam baykat yi buñ bayee ba noppi bëgg a jël li ñu bay ngir xëy na léeg-léeg bëgg a lekk lu neex tax da leen koy wax ne leen bay ba noppi jël 10 kiloy dugub, 10 kiloy dugub jaay ko jënd ko 1 kilo ceeb, loolu ak yàq la. Jël 5 kiloy dugub jaay ko jënd ko 1 kilo suukar, loolu ak yàq la. Ni ñuy def mooy nañ xam ne Yàlla moo ñu ci boolewut, ñu xam ne ñun dañ caa bokkut, muy ci ceeb ba ak ca suukar sa, ñu yem ci li nga xam ne moo tolloog suñu doole. Loolu ay mbir la yoo xam ne dafay dimbali nit ki ci mu mën a garder foi, mën a garder pas-pasam, mën a garder diineem. Loolu la Sëñ Abdou Lahad doon def, di ci dimbale nit ñi, wutal ñu dëkk boo xam ne dox na lu am nañ fi lu dox suñu digganteeg lu ñuy yóbbee ay bàkkaar. Yeneen dëkk yi foo ci dem da ngay gis ne ndaw ñi ñoo dàq tux, ñoo dàq def lu bon, lépp luy yàq jikko ñoo ko dàq def. Ñun fii ci Touba bari na ci ndaw ñoo xam ne xamuñu nu sàngara mel. Koo ci xel woon sàngara ci kaasu verre jox ko ko da koy naan. Ñun Cheikh Abdou Lahad moo tax xamuñu loolu nu mel. Loolu yitte ju kawe la. Li ngay wax ci UNESCO bi nga xam ne defoon nañ Touba ville moderne, Sëñ Abdou Lahad yebal délégation, Sëñ Moustapha Saliou, yàlla na ko Yàlla teeru ci yërmandem di gën a kawe, Sëñ Ahmadul Muxtaar Daaru Xuddoos, Sëñ Maamunum Sëñ Fàllu, ñu def délégation bu mag dem représenté fa Touba. Loolu la ko waraloon mooy taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad ci dëkk bi ba Touba nekk ville modèle. Kenn du fi tux, kenn du fi tëgg ay sabar, kenn du fi fecc, kenn du fi def loo xam ne lu yàq jikko la. Kon nit ki mënta am yitte ju kawe jooju mu am ci lam ca war a am, egg ca fam ca bëgg a egg, lu dul ne environnement bi mu nekk environnement bu set la, bu dëppoog l'islam la, bu dëppoog njàngalem yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Moom la waykat ba doon wax naan doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp a ci yem te gisuloo nit ku tux ab Malboro wala póon, mbaa sax mu màndi ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu rok mu lok fii pion kay dox di ràpp fële boon. Loolu lu Sëñ Abdou Lahad tàqale la ak waa Touba tey ji, ba Touba nekk tey dëkk bu sell bi nga xam ne moom la Sëñ Touba bëggoon te doon ko ñaan Yàlla, ba doon wax naan wajal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatan masuna. Loolu lu am solo la. Seydina Omar, xam naa ne xaw na ma guddal, waaye sama turandoo nag moom dama koo bëgg ba bu ma ciy wax du ma bàyyi, du ma bëgg a bàyyi. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso. Santees na bu wér a wér a wér. Mel na ni su ma bëggee tënk li nga wax, ndax xëy na waxtu wi jett nanu,